Est-ce que du dañu ko fay borom wala déet? Question la bu ñu laaj Kéwoulo TV ci waxtaan bi ñu doon amal démb, monsieur Diallo ak kii di Babacar Touré. La ñu jàpp mooy moom Barthélémy Dias dafa xeex Ousmane Sonko ci anam gu jéggi dayoo te safaanoog li ko Sonko lebaloon. Ñaareel ba itam du moom dong, am na ñeneen ñoo xam ne itam ña nga ca xeex ba, ba tax na tey jii def cohabitation ci wàllu jàmm ak dal lu jafe lay doon, à plus forte raison nga nekk benn opposant radical, mun nay métti toujours ci yow. Ñu teewlu débat bi amoon ca Kéwoulo Média.
Pastef nekk ci ay jafe-jafe yu metti, mu taxaw encore delluwaat tamit di fusiller waa Pastef, te Ousmane Sonko mu ngi woon ci guddi boo xamante ne kenn xamul fan la affaire yi di mujjee. Ñuy wax ne mu ngi def grève de la faim wala mu ngi ci coma, nekkul ci coma, affaire yooyu. Donc nit ki bu dul dara sa décence moo laajoon Barthélémy Dias mu dellu à la raison. Barthélémy a tout fait pour que Pastef mu bañ a am candidat. Barthélémy a tout fait pour que Ousmane Sonko bañ a génn fu mu nekk nii.
Ah Bon, bonne question.
Fan nga ko teg?
Dama lay yokkal leen, Barthélémy Dias moo feeñ ne pour le moment.
Waaw.
Moom la ñuy tël bosam teg ko ci penc mi.
Mais Diallo, yow fan nga teg que ni Barthélémy a tout fait pour que Ousmane Sonko bañ a bokk?
Bëri na.
Rek ñu ñëw ci Diallo.
Ña nga xam ne sampoon nañu seen ndënd, suul nañu Ousmane Sonko, pour ñoom le projet est fini.
Comme ñan?
Bés dina jot ñu yegg si.
Te doo ñu ci cabaxal tuuti rek.
Dem nañu ay bés, koo ci woowoon sax téléphone du la jël. Sama classe gi, kuñ ci woowoon téléphone du la jël, parce que dafa xam da ngeen koy wax la waxu Ousmane Sonko, te bu ko defee, bu ko waxee, gars yi jël si ko. Donc tey neex na.
Ragal féete dafa ñëwoon jamono jooju.
Tey neex na ah.
Ma ne jamono jooju kon dafa amoon ñam te dañu bokk ci camp ba pare ragaloon féete.
Non, dañuy wax sax, dañuy wax ni Ousmane yàq na projet bi. Te tey ñu ngi leen ñu fal leen. Bés dina jot nag ñu wax, ñun kenn moomuñu.
Waaw, te doo ko kii rek, doo fii rek
Ça, c'est une exclusivité,
Yow doo wax tur yi rek, ñu ñuy seetaan mën a xam ñan la.
benn
Waa léegi, juste pour continuer, ah, puisque
Fi nga teg ni Barthélémy a tout fait pour que Ousmane Sonko.
Non, Non, dama ne Barthélémy moo ne dafa teg tabouret place de l'Indépendance. Donc dafa njëkkee woon, xam nga tabouret bi moo continuer di pousse, da ko njëkkee woon teg Mermoz ak Wade, mu ñëw teg ko ville de Dakar ak Macky Sall. Donc éventualité bu Barthélémy jàpp ak Pastef, lu mu am en termes de sympathisants, en termes de militants, en termes de population, te acte de mort Barthélémy bu mu gën a attiser ci Pastef, lan moo ko rattrapé? C'est pas bay nag moo dem poser acte contre Barthélémy, mais Barthélémy du moo taxaw def benn affaire ne carrément maa joxe instruction pour ñu arrêter Bayna Gueye, ñoom ñoo taal sama kër xam wala ñoo bëgg a taal sama kër ci nekk ay dëkkandoo. Mais Barthélémy, maire Dakar, kañ la commencé di jox ay police instruction pour ñu arrêter?
Mais loolu Nag man ba tey sama question mooy naka la Barthélémy defee ba Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi?
Non, dialogue bi ñu ne moom moo ko doon négocier.
Waaw.
Ah, du moom moo ko wax.
Ci déggoo gi nga xamante ni mu ko doon déggoo Ousmane Sonko.
Non, Dama ne.
Waaw, ba tey ci li mu wax laa de dama ne moo ko doon négocier.
Non, Non, xaaral.
Mais ci kaw mu déggoo ci ak Ousmane Sonko ay ca.
C'est que da nga ne déggoo.
Ci li Barth wax, yow xam nga loolu kay.
Voilà. Kon xam nga bu da ngay wax ci li Barth wax.
Loolu laa wax.
Xam nga Barth, problème boobu Ousmane Sonko, képp kuy analyser, képp ku suivre situation politique, xam nga ne par A ou par B day dem prison. Ousmane Sonko le savait pertinemment, parce que dernière déclaration yu mu doon def, Ousmane Sonko musul wax ba tudd wax le nom président Macky Sall, mais yu mujjee yi dafa doon wax le président Macky Sall. Mu ñëw ñu permettre ko mu am porte de sortie, même Nations Unies bu fa buggee dem. Commencé nga comprendre carrément que changé wul posture, mais quand même pare na pour may Macky Sall chance mu génn. Mais période boobu arrestation c'était imminente, parce que dañ doon xaar le bon moment pour l'arrêter. Léegi Barthélemy bu mu taxawee jàpp carrément que kii, parce que tamit bul fàtte ne maire de Dakar la te mu ngi waxtaan ak Macky Sall, war na mën a xam yan acte la gars yi nekk di teg à l'encontre Ousmane Sonko, parce que war na mën a xam ne non seulement dañ koy jàpp, tëj ko, condamné ko, tëj ko, après ñu dissoudre parti yom. C'était fait concomitamment. Antoine Diome, non.
Moom Barth wax na ko Ousmane Sonko, nee woon na ko ne gars yi ñu ngi say tànk.
Waaw, dama ne.
Mais man ba tey question, man lu précis laa bëgg, réponse bu précise laa bëgg, bu clair.
Fi ñu commencé nekk ci tànkam.
Yow xam naa ni yow peut-être yow doo ñàkk argument, mais moom mi wax laa bëggoon moom indi ay argument. Non, il ne peut pas avancer des propos yoo xam ne il ne peut pas donner des arguments quand même.
Waa xaaral rek, xam nga yow li nga bëgg man ma wax la ko.
Dina compliqué trop pour man ma wax la ko.
Donc
Waaw, non, may ma tuuti rek. Non, may ma tuuti rek.
Ay propos moom, boo dégager ses propos, il faut savoir les défendre quand même.
Waaw, dama ne Xam nga dafa am propos yoo xamante ne même boo ko déggee, mais dafa am loo xamante ne munaguloo ko wax ci pénc. Parce que waaw, non, defal Non, waaw, mais bu ma nekkee wetu Babacar kay, bu ma Babacar Babacar wulee kay, loolu dara new si.
Instant yaa ngi Babacar Babacar.
2021 ñu fi commencé. Dañu ñëw xumbal taxaw ci wetu Ousmane Sonko. Mooy genre kaawu Tahirou Sarr yeeg ñoom ñëpp bëgg ñu fës parce que askan wi dafa jox nopp Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp ñu ñëw ñu taxaw ba Macky Sall ñu ne la gis nga. Gis nga Ousmane Sonko, xam nga sénégalais bu dem taxaw ci Ousmane Sonko, lu mu koy laaj, est-ce que xam nga ko?
Mooy lan?
Ku dem seeti Ousmane Sonko, loo koy laaj?
Ku nekk ak lu ko fa yóbbu.
Lan? Ku dem seeti Ousmane Sonko dafa jógee te newuloo ko nañ photo. Kenn laaju ko xaalis. Kenn ñaanu ko dara. Parce que moom dafay wax de toutes les manières, il n'en donne pas. Mais ñëpp lu ñu koy laaj mooy photo. Jamono yooyu li ñu defoon mooy dañuy ñëw jàkkaarloog moom, photo ak moom. Ne Macky Sall maa ngi wax ak waa ji. Wala man jege naa waa ji. Barthélémy Dias dafa tàngal ba mu tàng jër. Mu nañ ko doomu ndey, mu nañ ko doomu ndey. Maa koy abal oto, ainsi de suite, ainsi de suite. Boobu la tendre perche ke nga xam ne mooy Macky Sall. Ñu waxtaan moo Khalifa Sall, ñoom ñaar ñëpp. Li may wax ni tey neex na ma di ko wax, nit ñi nañ ma déglu. 2021 ma ko waxee, ay saaga ndey ak i menaces laa ci déggoon. Ñu dem di waxtaan ak Macky Sall, ne ko nag dinañu ko comprendre loo mu bàyyi la nga am troisième mandat. Loolu moo nekkoon le deal. Mais Ousmane, puisque moom xam na ni dafa taxaw, Pastef taxaw na. Mu ëpp doole la le mënul dégg seen wax jooju. Ñu ne ko kon c'est simple, éliminer ko. Mais bala nga koy éliminer, il faut nga xool ñëpp ñoo xam ne ñoo koy layal. Ñu génne liste. Boobu laa taxawee en mai ou novembre 2021. Wax leen liste génn na boo xam ne ñun il faut ñu neutraliser nous. Babacar Touré, Pape Alé Niang, ainsi de suite, jox leen turu Xam ne dañ il faut ñu neutraliser leen.
Pape Ndiaye.
Parce que loolu ça fait partie des conseils ñi nga xam ne ñi ànd ak Macky Sall ci yuñ ko conseil, et parmi ces gens là les Barthélémy Dias et consorts, parce que dañ ko ne mën nga ko tëj, dara du bouger ci réew mi. D'ailleurs Barthélémy a fait un aveu de taille yàggul. Mu ni dóor nañ ko fi 8 mois te dëkk bi yënguwut.
dara
Wax na ko fii. Parce que ñoom ñoo ko waxoon. Da ngay déployer les moyens nga tëj ko. Macky Sall, c'est pourquoi du ma d'accord ak booy Pastef yu bari su ma ko waxee ñu ne non, bul wax loolu Macky Sall. Ma ne Macky Sall, il a été visité par le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit mooy yërmandewu Yàlla.
Au dernier moment.
Parce que bu toppoon va-t-en-guerre yi, bu toppoon waa kër ñàkk jàmm, kon waxtu wii peut-être man duma ko fekkee, peut-être ba léegi taluñu organiser ay plateau ak courant bu normal ak internet bu normal ba ñuy waxtaan. Il a dit non, ça suffit. Contre son camp, comme ni ma koy déggee soxna sos di wax, ancien ministre de la Justice.
Aminata Tall Sall.
Aminata Sall Tall. Tall Sall.
Aïssata Tall Sall.
Aïssata Tall Sall. Mu ne contre son camp. Macky Sall, en un moment moo ne woon élection du fi organisé wu, parce que bu fi organisé wu ñii dañuy gagner. Il était sûr que bu ñu organisé élection, il perdait. Mais bi mu demee ba mu xam ne yegg si na fii, moo ne doy na. Léegi nag bi mu ne doy na, waa association ASC Gëmmal Dóor, waa Kër Ñàkk Jàmm, ñoom ñëpp ñu won ko ginnaaw. Ba nu yegg si résultat qu'on a connu. Mais ak nu mu mënti demee, les 80 morts, le désastre au Sénégal, les emprisonnements de masse, la dictature, c'est signé Macky Sall. Mais enfin il a retrouvé la raison, il a été visité par le Saint-Esprit. Moo tax mu comprendre ni naa fi yem.
Moment bu Pastef nekk ci ay jafe-jafe yu metti.
Ko ci Babacar Touré ak Monsieur Diallo ci benn débat bi ñu doon tëjee chapitre bu Barthélémy Dias ak ku nekk position taxawaay taxaw seetlu bi nga ci am ginnaaw conférence de presse bi nga xam ni defoon na ko démb moom ancien.